Di taqal victime yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci manifestation yi. Léegi buñ defee ab loi d'amnistie, daal di faase lépp loo xam ne ñaawteef la tukkee ci manifestation diggante 2021 2024. Tribune yéene kaay naan man takk der yi nga xam ne ñoo daal di soqi ay sox ci kaw manifestant yi ba faat leen nag, kon ñooñee kenn du leen topp, dañ leen di baal gasi. Yéene kaay bi naan ko xëy dama ne député yu opposition beeg yu pouvoir yi daal dinañ leen di woo ci lii. Bés bi le jour naan kon député Yewwi Askan Wi kenn ëpp leen liggéey ci gile coow, ndax ñoom nag duñu xam fu nu war a féete ci mbir mi. Seeni ñooñ la ñu faat, waaye itam seeni ñooñ la nar a génnee ci coow li. Tribune yéene kaay naan kon en tout cas ñoo ko nar a wote ci Assemblée nationale, te wot gi mani la député opposition bi ca lañ bokk. Fi mu ne nag président Macky Sall mi ngi wut jàmm, di dox ci jàmm, di ko waxee, di ko doxee. Yéene kaay bi naan man plainte ba ñu def ca Cour pénale internationale, lii mbaadu nag moo teree nelaw président bu réewum Sénégal. Forum civil naan ma ne la gas dëgg gi rek, gas ba mu xóot dëgg gi nga xam ne moo am ci manifeste gi, daal di koy suul. Lii mooy yéene président Macky Sall, du leneen. Idrissa Seck coalition Idi président 2024 ne ànduñ ca. Juboo national lan woote, ànd nañ ci, waaye nag weñ loxol justice di def lu nu mel duñ ca ànd. Moom Birahim Seck naan kon juboo lu mu neex neex dee su ko préfabriqué di ko arrangé. Maître El Hadj Diouf naan kon amnistie bi daal ànduñ ci, ndax bu ñu baalee daañu baal ñi nga xam ne dañoo faati bakkan, ña caxat-caxatee alalu jàmbur, ña taal alalu jàmbur. Maître Saïd Larifou naan attention, coow li daal wax leen lu leen saf, waaye bu leen ci laal Ousmane Sonko. Deesu ko piis ne leen ko jàkk te xam ne laajul bëggul. Moom Ousmane Sonko ci boppam victime la ci mbir mi, ndax moom ma ngi ca kaso. Coowal amnistie gi nag, moom maître Saïd Larifou ne génnee leen te Ousmane Sonko mooy dëgg. Tribune yéen a kaay naan kon en tout cas coowal amnistie daal dinay mel ni tulleeg màlla ci réew mi, te boo seetee ba seet sabab gi moom moo di Sall nag ay arrière am la bëgg defar, ay ñoñam bañ a tàbbi kaso. Duudu ka ci yéene kaayub dee média bi naan kon coow li président Macky Sall gumbal tëxlu. Sénégal mi ngi nekk ci crise goo xam ne maar day taali, crise boo xam ne saa bu ñu yeewoo muy gën a yokk ci réew mi. Duudu naan ba ñu demee ba woote dialogue national, la ñu war a woote it baale national, tegaat lépp ci table gi, daal di waxtaanee réewum Sénégal. Te waxtaan nag mënta am, Duudu ka ne tànk jàmm amul. 19 candidats yi nee ñu nañu dem ñu ubbi ay waxtaan, tëgg ay élection. Moom Duudu ka naan kon waaye lu mu baax baax président Macky Sall boole ci libération Ousmane Sonko, boole ci libération maître Moussa Diop, waaye tam boole ci libération Bassirou Diomaye Faye, ndax nag Bassirou Diomaye Faye mën a génn campagne, mbir mi daal di méngoo ak lu jaar yoon. L'Observateur naan kon Sall mi ngi mel ni ku tëb dal cib xal. Moom président Macky Sall naqari deret gu metti lay wane ci réew mi, te njeextaluk ay gii daanaka Sall naqari deret la ci wane. Saytukat yi ci L'Observateur yi naan dara, moom président Macky Sall dafa gis nguur gi di ko rëccee nii, mu gis bés bu Yàlla sàkk autorité moom Sall di wàññeeku, muy wax gaa yi di jëfee leneen. Lii nag mën naa wane tey jii jëfinu président Macky Sall ak waxinam. Waa Grand Place naan kon karma mbaadu karma bu bugaan moo dal président Macky Sall. En tout cas entrepreneur la boo xam ne jël nay nit ñuy liggéey, jóge ci zéro tàmbali ci héros. Ñamu talaloon loxo sax tey jii ñoo koy beddeeg wax ju ñaaw, ñu galgal ko, fexe ba parrainage bi yàqal ko. Ak googee mbaadu moo topp buur. En tout cas loo ci manti dégg tey jii ña ngay tëñ-tëñal président Macky Sall fu ne. Waxtu woowu kale nañ ko parrainage te bugaan a ngay bégee, yàqul dara ci constance am, muy ci opposition ak ci nguur yi nga xam ne taxalee nañ ko lu ne. Laaj ba nag samp moom moo di mbaadu karma moo daal di yeewu. Walf Quotidien naan kon ak lu mën a am, moom président Macky Sall la mu bëggoon am na ko, mooy Karim Meïssa Wade riigaat na turam ci liste électorale yi. Moom doomu Abdoulaye Wade ji moom ma nga toog doa di doxal. Le Quotidien naan kon en tout cas moom président Macky Sall daal dinay dugalaat beneen kaa ci mbir mi, te kaa googee turu Karim Meïssa Wade lay daal di nuróol. L'évidence yéene kaay naan kon talal na ko loxo, repêché na ko moom Sall. Turbine yéene kaay naan kon moo taxit moom Karim Meïssa Wade la ñu wax ca dialogue national ba lépp, moom Karim nee na ànd na ca. 2 fan ci weeru juin ànd na ca moom Karim. 19 candidats yi dem, ñan fanxoon te waruñoo génn, ñu dugalaat leen, ànd na ca. L'info yéene kaay naan kon juboo gi dafa mel ni luñ tëraloon la bu nuppi. Thierno Alassane Sall naan leen haute trahison de moo fii xeeñ. Moom président Macky Sall bu bëggee caxat-caxatee càttug réewum Sénégal gi, Conseil constitutionnel bu réewum Sénégal mënta def lu dul daal di tàbbal lii nga xam ne dogal lu ñu daal di koy yóbbu géej, ndax nag présidentielle buñ ko defee gannaaw 2 fan ci weeru avril, caxat-caxatee càttum réewum Sénégal la te trahison lay doon. Xanaa conseil bi daal di bàyyil boppam. Laas yéene kaay naan kon en tout cas dialogue bi nee na 2 fan ci weeru juin mënees na tee tëgg élection présidentielle.
Quotidien naan kon tëgg nañ seen dialogue fast track, fixé ab date ci présidentielle bu 2 fan ci weeru juin. Le Soleil yéene kaay naan kon tey it waa dialogue ba daal dina fii ak président bu yees amul, moom président Macky Sall mën naa wéy di jiite réewum Sénégal. Ña nga sukkandiku nag ci article 36 alinéa 2 ne Sall daal mën naa wéy jiite Sénégalais yi ba keroog muy daal di jébbale lenge yi. 24 heures yéene kaay naan leen fi togg démb ca dialogue national ba, xanaa politiciens yi doon ko mën a jëfandikoo ak dialogue boo xam ne kenn xamul fu mu daal di bàyyeekoo. Bëgg nag jël taarixu réewum Sénégal ci cartum réew gën a màgg, gën a kawe ci loi yi, daal di teggi wormaam, caxat caxatee ko, tàbbal géej, daal di attaqué règle yi nga xam ne moo doon sàmm Sénégalais yi, sàmm seen ak ak yelleef. Ñoom politiciens yi di waxtaan seen biir ci loo xam ne intérêt askan wi mësu cee jiitu. L'Enquête quotidien naan kon fi mu ne Conseil constitutionnel moo yor ca gël guy gi, mooy dëggal la ñu wax ni ki démb wala daal di koy tàbbal géej. Te comme politicien nu leen neex mel, conseil bi nag moo war a xool day ànd ak ñoom ci seen suppiku googee wala day wax dëgg. L'Observateur naan kon en tout cas dialogue ba ñang cay jay jay ni ku tux lu bon. Wër nañu wëndeelu ba jàpp seen juin date woowee ñu ne élection présidentielle yi ci lañ koy amal ci réew mi. Walf Quotidien naan kon la ñu bëggoon am na de. Karim Meïssa Wade lañ bëggoon riigaat turam bi te duggaat na, te loolee par force la, kenn mënatu ko faase. Yéene kaayub des média bi naan maan waxtu woowu coowal suuf ma nga am ca Géejawaay, ab toogaanu ñaxtu ñu bëgg koo amal ca Direction générale des impôts et domaines, waaye itam jël ab plainte riigal ko nguurug Sénégal. Seenu suuf lañu daal di jël caxat.